De dépôt, maanaam Ousmane Sonko démb guddeem gu njëkk foofu noonu ca prison Sébikotane la ko dal di passé. Loolu itam dinañ ci daal di ñëwaat bu baax a baax a baax ci anam gu gën a yaatu. Kébé, excusez-moi Kébé, ñu gis ne ndiki démb Ousmane Sonko daal nañ koy doo ab mandat de dépôt. Ki ko def nag mooy le doyen des juges Omar Maham Diallo. Ñu ngi waxoon que sept chefs d'accusation la, mais malheureusement par la suite huit chefs d'accusation la ñu daal di teg ci ndodd Ousmane Sonko. Jamono ji mi ngi foofu noonu ci prison, ay militants ci njàqare la ñu nekk, pour dire vrai, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax, ndax Ousmane Sonko am na lenn loo xam ne waxoon na leen ko, gëmloo na leen ko, ne leen yéen ndaw ñi yéen a mën a changer réew. Maanaam ndaw ñi amoon benn espoir ci moom, ñu gis ne à un moment donné espoir boobu noonu ñi amoon ci Ousmane Sonko mi ngi bëgg a naax saay.
Waaw, xam nga, jërëjëf Ndeya. Fi mu ne nii moom, maanaam ay mbiri waxi droit wak ay waxi lii lay yoon wax yooyu yëpp moom, xam naa ni pour dire vrai rek, pour commencer, Sénégal moom jëratul kenn di fi wax naan lii la yoon wax ak lii la droit wax. Parce que ku ne xam na ni ñi nga xam ni tey bu ñu waxantee dëgg, ñi yore yoon di ko doxal, war a wax droit dëgg-dëgg. Fan yi liñ fi wax dara du ci droit. Très sincèrement, très honnêtement, seen digg ak Ousmane Sonko jamono jii nii, liñ fi def nii ak liñ fi wax dara du ci droit. Léegi nag place Ousmane Sonko sous mandat de dépôt, loolu moom ñu ci bare bare ñi nga xam ni bokk en tout cas amoon nañu gis-gis lu mu néew néew ci politique, waxuma ay gisaane nag, ñun boo yaakaaree ñu wax gisaane, maanaam gis-gis lu mu néew néew ci wàllu politique wala ci doxalin. Xam nga ni Ousmane Sonko mii nii tey ñii seen bëgg-bëgg maanaam bu sottee mooy ñu teg ko loxo. Xam nga yàgg nañu ko wax.
Dëgg la.
Yàgg nañu ci alerté moom Ousmane Sonko. En fait tey président Macky Sall dafa nekk ci cappaandalu, waaye olof nu mu koy waxeeti sax, cappaandawalu, mujjantalu en tout cas li nga xamante ni si nii moom mooy bëgg-bëggam ci kii di Ousmane Sonko.
Cappaandaw.
Mooy lan? Déjà jàpp nañu ko, tëj nañu ko kaso, lu ko tëwoon lool lool lool.
Dëgg la.
Lu ko tëwoon lool sax.
Parce que depuis mars 2021 ñu ngi koy fexe.
Mënuñu ko, ñemewuñu woon ko tëj ko kaso. Léegi li mu bëggoon mooy instant bi tëj nañu ko kaso. Beneen bi ci topp mooy dissoudre, ñi ngi wax waxi dissoudre parti bi di Pastef.
Voilà, ñu ngi koy wax.
Loolu mu doon loo xamante ni si ni tey yii yëpp tey bu ñu agsi dikkee ba agsi ci ak fi ñu jaar yëpp. Déjà dara xewagul, ñu commencé di dindi ay photo yu kenn xamul. Xëy na après danañu ci gën a ñëw ci anam bu gën a yaatu. Ça veut dire que tey réew mi fi mu toll nii, tey président Macky Sall, xam nga waxoon nañu ko, mani président Macky Sall nee na ñi dafa renoncer à sa troisième candidature.
Effectivement.
Mais renoncer à sa troisième candidature boo xamante ni si nii yow bëgg a dem, bëgg a yóbbaale nit ñi. Maanaam bëgg a dem boo xamante ni si nii fi mu ne nii yow nee nga ala kulli xaal Ousmane Sonko moom da nga koy yóbbaale en fait.
Voilà.
Te Ousmane Sonko, gis nga Ndeya, Ousmane Sonko mën nañ ko tëj kaso, mais mënuñu ko tëj ci xolu nit ñi. Et loolu c'est extrêmement important.
Voilà.
Mën nañ ko tëj kaso, mais mënuñu ko tëj ci esprit nit yi, ci esprit doomu aadama yi. Te gis nga suñu borom li mu dogal ci dundu doomu aadama bi, ala kulli xaal loolu dafay am.
Loolu am na.
Tey Ousmane Sonko àgg na foo xamante ni si nii Yàlla xam ne ni dissoudre parti Pastef ak yooyu yëpp taxul parti bi dissoudre en fait. Maanaam parti bi li ko tëgg ak li ko samp tasu ko. Ay toog nii rek ni dissoudre parti Pastef ak su mettre sous mandat de dépôt ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Loolu ay wax pour ma jàpp ni peut-être ay wax jël yun décision yun jël la nii rek, mais en réalité tey Pastef ak fi mu agsi fii jamono jii nii ak Sénégal tey fi mu toll, ku ne xam na ni te gis nga Ndeya, loolu c'est extrêmement important. Gis nga fi ñu toll nii jamono jii nii, Sénégal mi ngi nekk traversé moment yoo xamante ni si nii, gis nga yàgg nañu ko wax, ñi war a wax, gis nga bu ñu waxul, bis dana ñëw nit dana bëgg a wax te boo waxee ñu rëq sa ndigg.
Mais est-ce que wax bi jàllul? Parce que démb ñu ngi doon wax que ni maanaam 11 heures jotagul woon, ku nekk mën nga wax, mais instant bi Ousmane Sonko mi ngi Sébikotane, parti bi ñu ngi wax waxi dissoudre ko. Est-ce que wax passé wul au fait, Kébé?
Xam nga tey boo xoolee, gis nga Yàlla xam na ni président Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall. Gis nga Sénégal Ndeya, parce que débat déjà dama bala maa dugg fii trop, damay ñëw tuuti ci wàllu histoire. Bu ñu ñëwee jaar ci ki nga xam ni moom mooy Mamadou Dia, ñëw ci ki nga xam ni mooy Cheikh Anta Diop, ñëw ci ki nga xam ni mooy Omar Blondin Diop. Tey ñooñu nga xam ni tey sénégalais ñi ngi leen di jooy noppeeguñu. Gis nga ñooñu noonu, Yàlla xam na ni fu ñu teg seen tànk teg, fu ñu tegoon seen tànk ba teggi ko, boo xoolee tànk Ousmane Sonko teg na ko fa en fait. Tey li ñu doon jooy ci ñooñu noonu, Tey Ousmane Sonko, lii ko état bi bëggal, su sottee, danañu ko jooyaat ci moom, pour dire vrai. C'est maanaam lii la en fait. Ñi képp koo xam ne yaa ngi doon jooy Mamadou Dia laa wax, doon jooy Cheikh Anta Diop, parce que la ñu fa ñu tegoon seen tànk ak projet yi ñu digoon Sénégalais yi. Tey projet yooyu noonu wala yu ko raw la Ousmane Sonko dig Sénégalais yi. C'est-à-dire tey képp ku doon jooy Mamadou Dia ba Ousmane Sonko mii tey jii raw la, tey jii mën nga ni da nga ko jooyaat comme na nga doon jooy noonu léegi. Xam nga, histoire dafay toll foo xamante ni si ni ndeyaa li ñu naan jaloore boroom a koy nettali boroomam.
Ça c'est vrai.
Parce que man démb dama toog fii ma ni mbir mi su fekkoon te ni mbirum droit rek la ñuy wax ak wàllu yoon ak yooyu, kon avocat yi Ousmane Sonko yi dans ce cas ñoom ñooy yore maanaam la balle dans leur camp. Mais ku ne xam na ni dëgg Yàlla, quand il s'agit d'Ousmane Sonko wala muy keneen ak keneen, suñu justice bi dafay impuissant ba kenn du xam lu muy ñural en fait.
Parce que benn ci avocat Ousmane Sonko wax na ko, nee na ñu ngi doon wax lépp mais sauf droit.
Mais loolu kay, ku waxal Yàlla rek te Yàlla tax, mais xam nga ni loolu moom moo am, d'autant plus que tey, parce que boo xoolee ñu gaaw dissoudre parti Pastef bi, moom Ousmane Sonko, ku ne xam na ni fi mu ne nii bu ñu ko bàyyee rek mu am parti légalement constitué boo xam ne dina ko investir ak fu mu ko mën di fekk, mën na gagner élection yi, parce que amatul woon leneen lu ko mën a baare mu doon candidat à l'élection présidentielle 2024. Léegi nag, est-ce qu'on peut imaginer une élection présidentielle sans Ousmane Sonko? Est-ce que ces élections, est-ce que élection boobu noonu tey dina doon loo xamante ne si nii lu légitime lay doon, loo xamante ne si nii tey sénégalais yi mën nañu ni kii ñu tànn tey jii moom la sénégalais yi bëgg moom mujj ci leen en fait? Mais qu'on se dise la vérité. Moo tax vraiment tey Sénégal ci guute yi nga xamante ni moom dikkaat, wax dëgg Yàlla. Man de en tout cas fi mu toll nii, lees waroon wax lépp mën nga ni wax na ko.
Dëgg la.
Amul am xool leneen loo fi dikkaat, répétition lay doon.
Parce que Ousmane Sonko dem ci post bi mu def ci page Facebook am, wax na ko, nee na maanaam xeexal na li nga xam ne moom mooy Sénégal, lépp lu mënoon def na ko. Léegi nag peuple bi
Xam nga léegi tey, waaw, tey ay surtout ay militants ak ay sympathisants am tey jii, ñoom am na ci position yoo xamante ni si ni ñoom ñoo ko mën a amee en fait. Mais pour dire vrai rek, ñun tey li nga xamante ni si ni moom moo ñu war mooy wax li nga xam ne mooy dëgg, te wax Sénégalais yi nga xamante ni si ni moom moo am. Mooy que ni lan mbir mi lenn kese moom moo ci am, mooy c'est politique. Dañu ci laxasu uniquement, yàgg nañu ko wax. Xam nga heure boobu daan wax fii ma ne la lenn rek mooy objectif am: éliminer Ousmane Sonko.
Effectivement daan ko.
Heure boo moo waxee wiiri wiiri, ma ne la affaire bi xoolal jëru wiiri wiiri, lii la.
Surtout bu ñu waxee ci wàllu candidature.
Saa boo moo ko daan wax ma ne la xoolal lii la. Léegi nag maanaam agsi na ci ay décision finale am en fait. Maanaam fexe ba Ousmane Sonko du bokk à l'élection présidentielle de 2024, te moom xam na ni, parce que affaire yi dafa am, da ci am ay calcul yoo xam ni daf ci am. Ñi ngi doon, ñu bari ñi ngi doon wax ay plan B, C, F, ainsi de suite. Tey Ousmane Sonko, ku ne xam ne ni segam dañu éliminer liste titulaire am, mu yóbbu ay suppléant am, duma leen. Ñoom xam nañu ni kooku noonu ki def loolu noonu, tey moom jëmmam jii nii ak fu mu mënti nekk, suñ demee ak ñoom mën na leen a gagné. Loolu mooy dëgg. Léegi nag tëj ko kaso kese du doy, parce que tëj ko kaso mbokki élection, ku ne xam na ni Ousmane Sonko mën na nekk kaso gagné ay élection. Mais gis nga liñ ci bëgg a tegaat mooy dissoudre parti bi nga xamante ni si ni tey moom moo ngemboon kii di Ousmane Sonko pour investir ko à ce que mu nekk candidat à l'élection présidentielle. Man démb seet gis liir naa, gis naa des différentes réactions yoo xamante ni si nii ñenn ci personnalité politique yi def nañu ko, surtout ñu faree ci société civile bi. Presque kenn ku ci nekk en tout cas dénoncé nga, wax li nga xamante ni si ni moom moo am, te c'est une décision arbitraire. C'est-à-dire moom président Macky Sall, ba mu fi toogee ba léegi, à chaque fois que mu jël décision, quand il s'agit d'un opposant, à chaque fois li ñuy wax mooy c'est une décision arbitraire. Mais kañ nag tey jii le président Macky Sall war a arrêter loolu noonu? C'est-à-dire parce que moom nee na du bokk, mais du ma bokk, mais ñi nga xam ne yéen ñoo leen war a jiite, man maa leen koy tànnal en fait. Maanaam lii la ci gàttal, man gaa du ma bokk, parce que wax ngeen ba du ma bokk, te bokkam bi neexul da koo neex du bokk de. Gaa yi ñoo wax dox jëf ko ba du bokk, mais nee neen puisque wax ngeen dox jëf ba du ma bokk, du ma bokk de, mais ñi leen war a jiite man lay neex ma tànnal leen kan ngeen war a tànn ci ñi leen di jiite en fait. Xoolal mbir yi yëpp day Merci beaucoup.
Man maa leen di choisir.
Day dikkaat tënkuwaat ci lii nii, parce que ku ne xam na ni li ëpp ci sénégalais yi tey pour le moment Ousmane Sonko la ñu àndal, Ousmane Sonko la ñu jox bopp. C'est ça la réalité en fait. Moo tax fi mu ne nii, boo xoolee fi ñu toll nii, phase bi ñu toll nii, man dama wax ni tey Sénégal.
Pourtant waxoon nga ne phase bi ñu toll nii, maanaam ku ci gëmm tuuti wala nga nalaw tuuti, jàppal ne yow yaay dem ardo.
Bul sax sonn. Te dañu nekk, maanaam révolution moom moo nekk di am ci Sénégal. Te gis nga président Macky Sall, pour ma wax ko ci kaw mu leer nañ.
Voilà.
Àdduna bi yëpp dégg ko. Bu yaakaaree que ni tëj Ousmane Sonko wala dissoudre parti Pastef mooy tax li nekk di xew Sénégal nii stoppé wala mu taxaw, ñi ngi nax seen bopp, il se trompe lourdement. Wallahi azim, gis nga, d'accord, Ousmane Sonko mën nañ ko tëj, parce que moom moo incarné projet bi. Maanaam Ousmane Sonko jëmmam ji, d'accord, mais lu ndaw a ndaw la ci li nekk di xew ci mentalité sénégalais yi en fait. Moom nag moo ko jëmmal. Am na ci lu am solo. Mais bu yaakaaree ni tey tëj ko kaso wala dissoudre parti Pastef bi, gis nga, moo tax li Abdoul Sëñ Abdoulaye doon wax rek, mag mu baax ma doon wax. Bari pexe juba ko gën.
Ça c'est vrai.
Gis nga li nekk fii di xew Sénégal, Yàlla xam na ni muy président Macky Sall, keneen ku mu mënti doon, Sénégalais yi agsi nañ ci stade boo xamante ni si ni li ñu daan may dootuñu ko may kenn en fait. Boo xoolee ñun africains yi ci boppam la, c'est la réalité. Dañu toll moment boobu noonu. Boo xoolee ci yeneen, dans les autres pays africains, ñoom malheureusement dañu ko def jaare ko pour coup d'état. Ñun, nous les Sénégalais, ñun dañu opté dugg ci biir urne yi, tànn ki nga xam ni moom la ñu bëgg mu dindi, mu ñëw soppil ñu suñu réew.
Dëgg la.
Tey Mali, boo xoolee, coup d'état moo fa jaar par Assimi Goïta.
Voilà, effectivement.
Burkina Faso, Guinée, Niger bu yàggul dara.
Niger.
Tey ñun, nous les Sénégalais tey, ba tey li la mal qu'on souhaite le président Macky Sall mooy mu àggali mandaawam ci jàmm ak salaam.
Voilà.
Loolu ñun ñëpp ñu ngi ko koy souhaité, ñun ñëpp ñu ngi ko koy ñaanal.
C'est vrai.
Mais nag àggali mandaawam ci jàmm ak salaam warul mën a tax tey jii nii ndeyaa mu bëgg a raxasaale tey ñi nga xamante ni si nii gisuñu ak bokkuñu ak gis-gis ak moom.
Parce que daan nañu wax ne ko président bul dem te bul lonk kenn, maanaam demal te bul lonk kenn. Mais on dirait que ni bëgg na lonkaale Ousmane Sonko ci buy
Mais xam nga, bëgg ak am li nga bëgg bokkul.
Voilà, bokkul.
Mën nga bëgg dara doo ko am en fait. Gis nga ndeya, man dey en tout cas samay at bariwul de.
Dëgg la.
Mais li naan mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Mais man tamit yàgg na ak ay mag.
Ça c'est vrai.
Te yàgg nay toog ñuy wax may dégg. Te lu ci bare bare dama ko jàpp, te yow ma ci jàpp ko, lu ci bare bare dama koy jëfee, te heure bu ma ko jëfee gis ci résultat. Gis nga président Macky Sall, man dama jàpp ni très sincèrement bu amee mag yu koy xelal itam, lañ koy xelal jëfewu ko, wala mag yooyu lañ koy xelal xelaluñ ko loo xamante ni si nii, parce que mag mën naa ba ci réew su nekkee mag mu baax la, di digle lu baax. Loolu c'est extrêmement important. Mais tey ban président Macky Sall, su ma gisee décision yi mu nekk di jël nii ak ni mu ciy demee, du ci am benn recul. Man dama jàpp ni amul kenn koo xamante ni si nii, en fait dama gëm ni fi mu ne nii xelu boppam lay demee, mais amul ñoo xamante ni si ni ñi ngi koy conseil, parce que décision yi muy jël amu ci benn décision boo xamante ni si ni même su yaakaaree ne que ni décision bu baax la, amu ci benn Mais si c'est politique, décision mën na nekk politique te du doon décision bu baax.
Mais décision politique la. Voilà.
Te lii nii pour le moment, ñi nga décision bi nga xamante ni si ni jël na ko, ndeya, muy lan? Bëgg a éliminer Ousmane Sonko.
Et voilà.
Ousmane Sonko mën nañu ko tëj kaso, mais est-ce que mën nañu ko éliminer? Bul fàtte ni événement mars yi téye nañ ko lu ëpp 4 jours.
Effectivement.
Événement mars yi téye nañu Ousmane Sonko lu ëpp 4 jours. Par la suite ci lañ ko soogee libéré en fait. Am na ci yoo xam ni détails yoo xam ni bëgguma ci dugg. Bëgguma ci.
Mais événement Mars yi amul woon mandat de dépôt, te am en plus tamit en dehors de mandat de dépôt bi, mais soo gisee li nga xam ne moom mooy huit chefs d'accusation yi, là c'est différent, Kébé.
sori. Xam mais même bu ko amuloon, fa la ñu jëmoon booba. Fa la ñu jëmoon. Gis nga tey, wax dëgg Yàlla, li xewoon ci événement mars yi ak li fi jotoon na am yëpp yëpp yëpp, ñaanuñ Yàlla ñu àggaat ci, parce que boo xoolee ki nga xamante ni si nii moom mooy Ousmane Sonko, déjà nee nañu mi ngi fële ca prison bu Sébikotane. Fa la ñu ko yóbbu, fa la ñu ko incarcéré pour le moment.
Voilà.
C'est-à-dire mooy xaw nañu ko sorel ville bi tuuti. Mu xëcc tuuti dem. Mais tey ku ne xam na ni ku ne gis na démb la xew ci réew mi, malgré que coupé nañu internet.
Voilà.
Xañ nañu nit ñi ñu connecté. Mais ku ne xam na ni ndeyaa démb la ville de Dakar était une ville morte.
Ça c'est vrai.
Kenn demul fenn, ñu ci ëpp bari, kenn mënul déplacer wu, kenn mënul dem fenn.
Ba si tey suba mi, tey suba si rek embouteillage amul, dara amul, yoon bee ngi ne yàmbalam.
Effectivement, c'était
Ba léegi nit ñi dañoo ragal.
une ville morte boo xamante ni si ni lépp en fait lépp taxawoon.
Ça c'est vrai.
Ba annoncé nañ ñu ci ñaari mort yoo xamante ni après xam naa ni Danañu ci ñëw déjà te dara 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 xewagul.
Dinañ ci ñëw, voilà.
C'est-à-dire kon man à chaque fois su ma gisee li nga xamante ni si ni moom moo amoon Sénégal ndeyaa di amaat. Parce que le parti Pastef, man dama ko yàgg wax, parti Pastef moom bu yaakaaree que ni ñoom bu ñu yaakaaree que ni ki nga xam ni mooy président Macky Sall rek la ñu amal affaire, ñi ngi nax seen bopp. Système mu lëmm la ñu amal affaire. Te système bi ku nekk a ngi ci.
Ça c'est vrai.
Sëriñ baa ngi ci, mbër baa ngi ci, nu mu tuddati, journaliste baa ngi ci, politicien baa ngi ci.
Lépp a ngi ca.
Ñëpp ngi ci, enseignant baa ngi ci, ñëpp ngi ci en fait. Mais nag ñoom tamit bu ñu yaakaaree que ni Ousmane Sonko rek la ñu amal affaire, ñoom tamit ñi ngi nax seen bopp. Moo tax fi mu ne nii ndeyaa mbir mi, man dama jàpp ni ku yaakaar que ni fi mu ne nii maanaam éliminé nañu Ousmane Sonko wala éliminé nañu Pastef, la ma waxoon wallaay gis nga lu ma gëmul du ma ko wax, te lu ma leerul du ma ko wax, ñu ngi nax seen bopp. Pastef, parti Pastef ci boppam jamono jii nii nekkul ndeyaa loo xamante ni si ni dañuy toog nii rek wala nga toog ci sa bureau ni da nga koy éliminer comme ça nii, comme ça nii, c'est impossible.